Ak till yi ak njanaaw yi. Ndax sëñ Mor Absa Lo mu baax mii, bi mu àndee ak ñoom ñuy sanc, mu ne ko: "Yow ak diw mii yéenay fanaan ak man fii ci jumaa ji." Yeneen ñi ci toppoon dafa rëdd fii kër sëñ Fallou gi nekk, garabu guye fa nekkoon. Sëñ bi dafa leen ne: "Yéen fi ngeen di fanaan." Daal di rëdd aw rëdd ci tànkam bu tedd boobu, wërale leen ko. Ñoom mag ñi nee nañ rëdd woowu sëñ Tuubaa rëdd wërale leen ko fi si kër sëñ Fallou gi nekkoon. Nee na guddi gi yëpp gaynde yi dañuy wër di ngaax, waaye duñ mën a jéggi rëdd yi. Koo xam ne nag sa sëriñ dalaa aare aw rëdd képp wu ñu wërale, kooku su la nee biir bàmmeel mën naa la fa dara, bis penc ba naa la fa dimbali, boo dofut lool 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 di nga ko war a gëm. Nee na bi ma fi ne jàng ñaara ma fekk ku àdduna dong ñor te muy mbubboo Yàlla, ak ku Yàlla dong ñor. Nee na ñaar yooyu nag benn jaaxaluma ci, ndax bu dee ki Yàlla rek ñor, danaa jàpp loxoom ba ne ko: "Yàlla ji ngay seete nii." Bu dee ki àdduna dong ñor te muy mbubboo Yàlla yi, danaa ko jox àdduna ba mu doyal sëkk. Bu ëllëgee nag la may séddoo maag sama ñoñ moom, bu ma xool ay.